Jërë ngeen jëf mbokki auditeurs yi, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun di wéy ci programme bu rajo Xassida online Touba Monde bi. Ci xarala gi ngeen ànd ci ak Serigne Mamadou Mbaye Thiam. Ànd leen di bàyyi rek ak ci kanam ak ki nga xam ne moo di Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq, ngeen di ko am ci seen rajo bi di Xassida online Touba Monde bi bis bu ne bu li ko dalee altine jàpp ba ajuma ci bu 8 waxtu jotee. Kon ñu bàyyi leen ak ki nga xam ne moo di Serigne Modou Mbaye Thiam ci xarala gi, mu wéy ak yéen ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq, ngeen di ci ànd ak Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil.
والمؤمنات ثم هاتهم غدا وجميع المسلمين في اللقاء والمسلمات بازديادهم تقى ويا جميع العلماء حاملين ويا جميع العاملين المخلصين ويا جميع المخلصين زاهدين ويا الجميع زاهدين ناسحين ويا جميع الناسين صادقين ويا الجميع صادقين فائزين وأغنى يا ربنا بالخدمة للمسلمين أبدا ورحمة.
Auzubillah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi niy déglu ci Touba Monde bi, ci seen rajo Xassida Online Touba Monde bi nekk fi ci Touba Italie, kàddu gi di bàyyi ko fi ci Touba Milano, te studio Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Bachir. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare seeni émission bi ñu tuddee Makaarimal Axlaaq, di waxtaan yoo xam ne dañ leen koy tànnal, di leen ko indil bis bu ne li tàmbalee altine ba ajjuma bu 8 waxtu jotee ci ngoon. Ki leen koy taxawul di seen mbokkum taalibe Ibrahima Ndiaye Khalil. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifa général de Mouride, di ñaan suñu borom yàggal ko fii te wéral ko, di baral cant ak ngërëm ki nekk ci wàllu xarala gi Serigne Modou Mbaye Thiam Baye Fall. Sunu waxtaanu tey ñu am pas-pasab indi waxtaan wi nga xam ne Serigne Abdul Ahad Bousso moom Serigne Thierno Bousso mi ngi ko àndan ak Serigne Mbacke Abdourahman, mu di ay laaj yu am solo. Waxtaan wi tan ñu ngi ko doon amale ci GMT TV, muy télévision bi nga xam ne moo nekk ci jumaaye Touba, ci seen émission bi ñu tudde gàggantiku. Soloy waxtaan wi ak lim làmboo ci njëriñ moo waral ñu tànn ko indi ko ci biir Makaarimal Axlaax ngir mu doon jàngale ci ñi xamutan, doon it fàttali ci ñi xaman. Ngir bañ a guddal, ñu jébbal kàddu gi Sëriñ Abdul Ahad mu wéyal waxtaan wi ànd ko ak Sëriñ Mbàkke Abdourahman. Kon sëriñ bi, bismillah.
Aouzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokk yi ñuy seetaan ak fu ñu mën a nekk ci àddina bi, rawatina ñi ñuy topp ci seen GMT TV di télévision bu Grande Mosquée de Touba, ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balwaq, di leen ndokkeel, di am mbégte bu baax a baax di ñëwaat ci seen émission bu am solo bu mag boobu nga xam ne moom la ñuy tuddee gàggantiku. Gàggantiku nag day émission boo xam ne dañ ko aj ci ay laaj, ay laaj yoo xam ne dafa yitteel askan wi ci seen wàllu diine ak ci seen wàllu aada, loo xam ne dana leen jariñ fii ak fële. Mu doon émission boo xam ne nag dañ ciy ànd ak ay boroomi xam-xam ci indi ay laaj yoo xam ne daf ne dana yitteel nit ki ci mbiri diineem ak mbiri àddinaam. Xam ngeen ne tamit am na bunt bu am solo boo xam ne moom lañ nekkoon ci émission bi jàll, muy lu aju ci laab. Laab nag dafa doon mbir moo xam ne Dafa munta ñàkk ñu indi ci ay laaj ngir mooy li nga xam ne nit ki jaamu gu muy mën a dugg, su fekkee ne defewu ko defin wu baax, jaamu ko dana des. Loolu moo tax jataay bii tamit ñu ajaat ko ci laaj ngir dalal boroom xam-xam bu mag nga xam ne fii lañ ñëw ci ndaam Daarul Xalimul Xabiir, dalal Sëriñ Mbàkke Abdourahman. Sëriñ Mbàkke Abdourahman nag ngeen miin ko bu baax a baax ci seen GMT TV ngir waxtaan yi ak fataawaay yu am solo yi nga xam ne dana ko fiy def. Tey jii nag moom lañ ñëw ngir fas yéene séq ak moom laaj yu aju ci laab. Tey nag laaj bi nga xam ne moom lañ indi tey ngir laaj ko ko, maanaam sarti laab ci boppam, moom lañ bëgg mu faram fàcceel ñu ko, indil ñu ci loo xam ne danañu mën a jariñ, ñu mën cee jariñu bu baax a baax a baax. Kon Sëriñ Mbàkke, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Aouzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Abdul Ahad, maa ngi lay nuyu, di nuyu sëriñ Abdul Xaadir mi nga àndal, di nuyu mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi teewlu ëttu xam-xam bi, waaye di jaare ci loolu di nuyu mbooleem waa daairatu Muxaddamatul Xidma, di leen jaajëfal ci liggéey bu am solo bi ngeen di liggéeyal diine ci keppaaru sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu. Ñaan sunu boom dafa leen ci ay ndam yu bari. Am na solo lool taxaw ci luy tax nit ñi xam seen diine ak di ko dund, te mel na ne waaru bu am solo bu ngeen ci taxawee, ëtti xam-xam yi ngeen ubbi ci la bokk. Ginnaaw bu ñu rafetloo seen taxawaay ngir jéem a tontu ci laaj boobu nga laaj, lu am solo la wax nga dëgg sëriñ Abdul Ahad, laab, ndax ab jullit moom lépp lu ko boroom sant rek woye fatut. Kon bu dee ku ñor dana bàyyi xel loola, te lu suñ boroom nag ay santaaneem lépp ci jàmm lay dellu, amu ci luy jariñ Yàlla, amu ci lu koy wàññi. Saa boo defee ndigal yi ay jariñu, saa boo bàyyee tere ay loru. Loolu am na solo ñu di ko xam, kon di ci laayante biir day am solo. Laab nag yu am solo yi la bokk. Noonu ko waxee nag am na charte, te mat naa xamit nag, ndax day tax jaamu Yàlla gi mën a nekk, mën a wér. Charte yi mën nañoo wax ne 10 charte lañu ak ñaar yoo xam ne dañoo séddalikoo ci ñetti xaaj. Ñetti xaaj. Benn xaaj bi ñeent la, bi ci des ñett lañ, bi ci des juróom lañ. Xaaj bu njëkk bi mooy charte yi tax laab war nit. Bu ñu waxee laab fii nag dugal na jàpp, dugal na sangu, dugal na tiim. Xëy na am na faram-fàcce yu ndaw rek yu ci tiim wuuteeg ñoom, waaye sart yi ñu wax ñoom ñëpp ñoo ko bokk. Jëmmi laab moo am sart yooyu. Sart yi war, sart war mooy sart yi tax jëf ji war nit ki, nga xam ne moom fii ak sart bu amagut jëf ji waragu ko. Sart boobu nag warut nit ki mu di ko wuti, li ñuy tuddee sart wujub. Ndax sart ba tey baax nañu leeral ko, mooy loo xam ne bu amul jëf ji du am, ci bit lay nekk moom. Loolu la wuteeg rukkunu. Rukkunu muy ab ponk ci jëf, ci biir lay bokk. Masalan julli am nay rukk, arkaan, am nay surut. Sart yi ci bit la ñu nekk. Ci misaal jàpp, laab ak jublu xibla ay sart lañ ci julli, waaye rukkoo, ay sujjóot ay arkaan lañ ci julli. Laab bi ñuy waxtaanee kon li ñuy wax sart la mooy nekkul ci biir laab gi, waaye nag bu amut laab du mën a am. Bii benn bu amut laab du la war, wala bu amut bu la laab waree du wér. Kon moo tax ñetti xeeti sart la. Sart yi tax julli gi aw laab gi war nit ki, maanaam mooy tax mu war ko, ak sart buy tax laab gi wér, nga xam ne ginnaaw bu mu la waree ba noppi, bu sart bii ñuy tuddee sartu wér ñëwut, loo mën a def it taxul nga laab. Ak nag sart yoo xam ne daa boole ñaar yëpp, bu ñëwut julli laab gi warut la, boo demoon daf ko it du baax. Kon ñett yooyu la séddale ko. Bu njëkk bi mooy sart yi nga xam ne mooy tax laab war nit. Wax naa léegi ne la sart la boo xam ne nit ki waru ko wuti moom, day toog rek ba Yàlla teg ko ko.
Loolu la wuteeg sart sixa. Sart bi tax jëf ji wér yaa ko war a wuti yow. Ñeenti sart la yi tax laab war nit. Bi ci njëkk mooy mu nekk baaleex, nit ki majeur. Gone laab waru ko, laab waru ko. Kenn du ko forcé ci nga war dem jàppi. Donte nañ ko xamee ci diine, bëgg nañ yu baax yépp bu ñu amee 7 at ñu tàmm leen ko digal, bu ñu amee 10 at ñu leen bàcc bàccal sax ngir ci tàmm ko, lu ci dul woor. Kon ay julleeg liy tax julli wér mooy jàpp. Bëgg nañ bu gone gi amee 7 at ñu di bu duggee ci juróom-ñaareelu atam, mooy bu mattalee 6 at ñu di ko digal, su duggee ci fukkeelu atam ñu di ko ci sax duma, bu fekkee ne duma yi dana jëriñ. Waaye nag nañ xam ne laab warul gone, warul kon kii kon mooy baaleex, mooy ku majeur. Kon ku majeur gut laab waru ko. Loolu nag sartu wujub kese la, bu laaboon dana baax, ndax sartu wujub kese nekkul fii sartu sexa, wujub kese la, waru ko de, waaye bu ko defee mu baax. Benn ñaareel ba liy tax laab war nit mooy waxtu li ngay def waxtum tàbbi. Masalan bu ñu xëyoon suba yor yor tisbaar jotugut, laab war jullit, ndax tisbaar jotugut. Bala laa laab war tisbaar jot te fekk laaboo. Waaye nag sartu wujub kese la, bu la neexoon xëy jàpp di nekk tisbaar, ndax sartu wujub la, du sartu sixa. Waaw, bu fekkoon te ne dañ naa la sartu sixa la, kon fii waxtu wi tabbiwul du baax. Loolu nag ci tiim moom tabbi waxtu moom la ci. Kon woo ci ne fii sartu wujub la, sartu sixa la ba.
Laabug tiim moom faaw.
Waaw, faaw waxtu wi tabbi, laab gi door laa war. Faaw waxtu wi tabbi nga def ko mu door a wér. Kon wuti Waaw, du ñuy xaar moom, da ngeen di waxtu tabbi nga def ko jóg.
du ñu def di xaar moom.
Bu dee jàpp nag sañ ngaa def di xaar, bu dee sangu it noonu. Ñetteel ba mooy sam jàpp toj. Nit ki bu am jàppam tojul jàpp waru ko, bu sangoom yàquwut sangu waru ko. Masalan day gis koo xam ne laa la may ma yeesal jàpp dana màggat. Màggat gi nag ñu bàyyi xel ne du yàgg. Màggat gi mooy li taxoon ngay jàpp def nga ko ci. Timis jot na nga jàpp jël timis, bu gee jotee jàpp màggat na. Waaye boo jàppoon ci suba, ginnaaw bi nga jullee suba jàpp ngir waxtu wi ñëw, bu tisbaar ak say jàpp mu yees la. Feek tojut kenn santatu la jàpp. Waaye nag bëgg nañ bu jàpp màggatee ñu yeesal ko, sopp nañ ko, waaye warut. Saa bu fekkee jàpp bi defoon nga ci li tax ñu jàppalu moom, sopp nañ bu jeneen jaamu Yàlla ñëwee guy laaj jàpp wala mu laaj laab, sopp nañ nga defaat ko, waaye warul la nag, ndax sam jàpp tojul. Kon lu mu yàgg-yàgg feek tojut jàppat warut nit ki. Loolu mooy ñetteelu sart bi. Ñeenteel bi di te mujj ci sart yi tax laab war nit mooy mu mën a laab.
Mu man ko.
Man ko. Koo xam ne amul lenn lu muy laabe, laab waru ko. Waaye yoo xam dañ ko fa fodong yeew loxo yi 24 heures, kooku laab waru ko, ndax mënu ko, mënut a jàpp, mënut a tiim, yëpp mënu ci dara. Mag ñi daanaka misaale ku gay na tongaloon ci kaw garab, su fekk jàpput, mënut a tiim ci kaw xob yi, te bu wàccee Yàlla tere. Kooku dañuy wax ne mënta laab, kon waru ko. Kon bala mu laa war day fekk nga man ko. Ku wéradi ba nga xam ni mënta yëngal benn cërit ci genn anam te amul ku ko defal, wàcc na ko. Dañuy wax ne koo xam ne dañoo daggoon ay loxoom te amul, gisul kenn ku ko jàppal, wàcc na ko. Kon day fekk nit ki man ko. Kon ñeenti sart yooyu sëñ Abdou Lahad mooy sart yi tax laab war nit ki. Na doon baaleex, na majeur, na ko man, na fekk am jàppam toj, na waxtu yu tabbi. Yii daal bu dajee ci nit ki war na dem laabi moom. Yii ñu wax yëpp nag amu ci benn boo xam ne nit kee ko war a wutal boppam. Da ngay toog ba mu fekk si la rek, waaye soo yoon newu ci yow, Yàlla koy dogal ci yow mu war la, dogalu ko ci yow waru la. Loolu mooy xaaj bu njëkk bi.
Ñaareel bi mooy moom ñett rek la yi tax laab wér. Ginnaaw bu la laab waree, baaleex nga, waxtu wi tàbbi na, sam jàpp toj na, am nga loo laabe.
Léegi nag sart yi koy wéral.
Waaw, luy tax nag li nga def baax, ba ca jiitu mooy nga doon jullit. Yi wax ne li gën a dëgër ci wax yi mooy yéefar yi muxaatabuuna bi furuu sharia, maanaam julleeg woor yëpp war na yéefar yi ni mu ñu waree, waaye nag laa yasixu minhum illa bil islam. Jaamu Yàlla du wér ci ñoom te tuubuñ. Kon fii ne bu yemal xayam bi leen di mbugal ci kéefër ga, dañ leen mbugalaale bañ a julli, bañ a woor ak bañ a laab yëpp, ndax lu leen war tañ bàyyi ko la. Kon balaa mën a wér ci ñoom, comme yéefar bu ñëwoon di jàpp jàpput, boo doxam ni ñu war a jàpp ñëpp comme ni ko julli ñu defee, deful dara, ndax al wudu la yasixu illa bil islam. Kon sart bi jiitu mooy waa ji jàpp na doon ab jullit. Kon moo war na doon yéefar bi, moo war dem tuub dugg ci islam, da ko war moom, daa war a musal boppam ci sawara ci dugg ci diine. Loolu mooy sart bi jëkk ci lii tax laab gi wér. Kon sangu, tiim ak jàpp yépp balaa wér ci nit na fekk mu dib jullit. Waaye ñi dul jullit kenn du laab loolu, ndax mënuñoo laab, mënta nekk. Ñaareel ba adamul xaa'il la ko naar yi di firee. Lu am solo la sëñ Abdoulaye loolu, rawatina suñ mbokk jigéen ñi ak sax ñu ñëpp daanaka. Yow miy jàpp cër yi ñu la raxasloo, bu fi xaa'il nekk, lu dox sa diggante ndox mi fi nekk. Sëñ daara bi bind encre ci taq fii ba koy, ndax day lu am jëmm ba nga xam ne boo jàppee ndox mi laalut foofa ca kaw daaja la te jaar jàll. Kon ron foofu ci yar cër boobu tooyut te daa war a tooy.
Ak lu mel ne imaay ak yooyu.
Mu ci la ñëw si. Ko imaayu imaay jëmm la yu tafu fii, te fii daa bokk ci far a tooy. Kon ku imaayu boo jàppee jàpp mu baaxut, boo sango ca ngay li baaxut. Ba tey ñiy liggéey ci peinture nañ bàyyi xel seen yaram taq peinture li ko jàppale, ndax foofu mu taq foofu du tooy, bu tooyut jàpp mu baaxut, bu dee cangay la baaxut. Kon bépp madda boo xam ne dafa am jëmm di tafu ci kaw yaram, saa bu tafoo ci yaramu nit ki bu ko jàppale ba mu sang waale ko te dañut, cangay la baaxut, bu dee jàpp njàpp mu baaxut, ndax dafa am lu dox si digganteeg li waroon tooy te tooyut. Jàpp naa loolu lu mat a bàyyi xel la, nit ñi war ko seetlu. Waaw, ab taarub àdduna jërut nit ki taxoog sobe. Loolu nag bokkut ak fuddal.
Surtout ouvrier yi.
Waaw, dañ koy liggéey.
nga xam ne peinture
War nañu mën a jël matuwaay yi fexe bu mu taq seen yaram. Baaba bu noppee nañu wut loo xam ne boo ko ci defee mu dañ bala ngaa jàpp. Loolu nag bokkut ak fuddan. Fuddan couleur la, aw melo la, waaye du jëmm ju tafu ci dox diggante yaram wi ak ndox mi. Loolu lañu wute. Nit ki mën naa fuddanu wew yi xonq wala mu mel neneen te teewul bu jàppee mu baax, waaye bis bu ci defee émaay bu jàppee jàpp mu baaxul. Loolu nañ ko bàyyi xel. Kon balaa laa ba wér na fekk sa cër bi, diggante cër bi ak kii bi dara doxu fi, diggante cër bi ak yaram bi dara doxu fi. Loolu di bàyyi ko xel. Ñetteel bi mooy ngay laab di def lu dàqoon teeg laab. Loolu xëy na ñu bari mënuñ koo tasawur, waaye mën naa nekk. Masal dañ daa wax ne nit ki bu tëy woon ci awraam di jàpp, laal awra day tojum jàpp.
Mi ngi jàpp waaye mi ngi toj.
Muy jàpp muy toj. Mooy yow dañuy wax ne balaa jàpp mi wér bul def luy dàqoonteeg jàpp mi. Gi beneen anam boo xam ne mën naa am sax bu baax a baax, mooy nit koo xam ne moom daa den ak soxnaam, bëgg a bànneexu ci soxnaam, wéeru ci moom di jàpp. Te ci wéeru gi laal yaram mi ngi koy laal bànneexu la ci jublu. Xam bokk na ci toj njàpp laal jigéen jublu ci bànneex wala nga am ci bànneex. Soo ko defee jàpp toj na. Moom nag mu wéeru ci kawam ngir bëgg a yëg bànneex ba noppi di jàpp. Bu ko defee yàqu na, lu mu fa def yàqu na.
Lu mel ne kuy sangu tamit soxnaam di ko raxasal.
Di ko def noonu, di ko laal te jublu ci mu yëg, mu jublu ci bànneexu wala mu am ci bànneex, baaxul. Xëy na bu dee comme jàpp, bu dee laal moom ci cangaay du yàq, bokkut ak janaaba, du waral janaaba, waaye am jàpp lay toj.
Njàpp mee tax may wax.
Waaw, waaye jàpp moom, jàpp mi moom Ku soxnaam doon defal mu jàpp mu di ko laal te yëg bànneex wala mu jublu bànneex, na xam ne njàpp mu baaxut. Kon ñett yooyu mooy yi nga xam ne mooy tax njàpp wér. Yooyu nag nit ki ko war a wuti, yaa war doon jullit, war a fexe ba fi ndox mi war a àgg bu dara dox ci diggante bi ba lu ko fa tee àgg. Bul def jamono yi ngay jàpp loo xam ne mook jàpp dañoo dàqonte. Ku doon jàpp di génn ngelaw jàpput. Moo tax ci biir njàpp mi fu ko sobe dabee rek day tàmbaliwaat, la mu njëkkoon def lépp day yàqu. Loolu it baax nañu bàyyi ko xel. Kon ñetti sart yooyu mooy tax laab mën a wér. Kon loolu ci jàpp, ci sangu ak ci tiim.
Yi nga xam ne boo ko ci bàyyee jàpp mi du wér tamit ci suruti sixa yi lañ koy dugal wala maanaam masalan lu mel ne ngay jàpp am foo jël wala li ñuy wax ab diggante bu tooyut wala ñàkk ëmb dajoor yi wala yooyu.
Déedéet, foofu xam nga ab rukkun la. Raxas loxo rukkun la ci jàpp. Daa bokk ci cër yi ñu war a raxas. Boo ko raxas daa manqué benn rukkun. Waaw, kooku moom du sart waaye rukkun la. Sart day génn, waxoon naa ko ci njëlbéen gi, day génn jëf ji. Ci bit lay nekk ba noppi nag di tënk jëf ji. Waaw, waaye kii di biir li aju ci biir moom sëlmu, raxas loxo, yooyu ay ponk lañ. Jëf nag boo bàyyee ponk bay du baax. Loolu bu ñuy waxtaanee ponk yi jaamu Yàlla, ponk laab, boobaa dana ci ñëw. Kon ñett yooyu la. Xis bi ci mujj mooy ñetteel bi, mooy sart yi nga xam ne moom ñaar yëpp la boole. Xam nga yee sarti wujub kese la, si sixa kese la. Yi may bëgg a wax nag ñaar yëpp la. Bu dee sart wujub kese mooy jëf ji warut la, waaye boo ko defoon mu baax. Gone gi jàpp waru ko, waaye boo jàppoon mu baax. Waxtu jotagut jàpp waru la, waaye boo jàppee mu baax. Sartu sixa it sixa kese la, waaye nekkut sartu wujub. Nga xam ne am na koo xam ne waru ko, waaye bu jàppoon mu baax. Ba sartu sixa bu daje woon ba jàppee mu baax, donte jàpp mu warul la. Comme ni ñu ko waxee woon ci duxul waxtu, fekk waxta bi waru la, waaye boo jàppee te sàmmoonte ñett yi, islaam, adamul ayil, adamu munaafi, jàpp wér na. Dégg nga? Bii nag mooy yi nga xam ne juróomi juróom lañ boo xam ne sart la yoo xam day tax jëf ji faw mu am jëf ji door laa war, ba noppi it faw mu am jëf ji door a wér. Nga xam ne bu sart bi amut jëf ji warut la, te boo ko defee it baaxul. Xam nga loolu wuteeg sart wujub bi. Jëf ji warut la moom, waaye boo ko defee bu baax. Yooyu bëgg a wax nag warut la, boo ko defee du baax. Bi ci njëkk mooy am xel, ni ku tàggu sago wala ku daanu kiris wala muy xëm wala mu ne ci xaala boo xam ne yëgatul am xelam nekkatu moom, bu jàppoo ni jàpput, jàpp waru ko ci jamono jooju, bu ko defoo nit baaxut, bu ko nit jàppaloo nit làbbu du tee bu ximmee dana jàppaat.
Loolu lu am solo la, ku xëm.
Waaw, Dem.
ku am xelam dem.
Xam nga nit ki mën na xel mën na dem mu ñëw di jàpp nit ñi def, jàpp waru ko, ndax dañoo sart ci jàpp mu am xel ànd ak sagoom, waru ko de, bu ko defoo taxul mu làbb. Kon ku yaram mu naqar noonu buñ jaxoon ba mu jàpp it waru su ko jox fu kaamil, ndax bu amul njëriñ. Jàpp waru ko, bu jàppee jàpp mu baaxut. Mooy bu njëkk bi. Ñaareel ba xëy na boobu moom buloo ko daaw lañ koy wax, mooy ne nga yëg ne lislaam am na, Yàlla du taklif te yónneewul. Ku newoon barab boo xam ne day àdduna yëgoo ne yonent Yàlla Muhammad am na, risaalatul islam wàcc na, kooko jàpp warul ko, bu jàppoo du wér. Xëy na boobu jëru sori. Bu ci tegee mooy jigéen, jigéen a ko moom bii na mucc ci deret. Ki toll ci gis baax wala mu am doom ànd ak meret, laab waru ko, bu laabee du baax. Loolu mos yow Maalik. Masalan kooku bu jàppoon jërul jàpp. Masalan ci misaal day gis nit koo xam ne daa jaxasoog borom këram, xëy war a sangu, fërëg mbërëg dikkal ko, jëru muy sangu.
Day continuer.
Waaw, ndax bu sangu yi tax mu set. Day bàyyi ba set ci bërëg bi, sangu yéene wala ñaar yëpp, wala mu yéene benn bi ngir mu wutu bi ci des, ñu def baax na.
Loolu defi ne kii point bu am solo la boo xam ne xam naa ñu bëri duñ ko bàyyi xel.
Foofu jërtu ko, ndax ki gis baax laab waru ko, ndax mënta laab, bu ko defee du baax.
Faw mu set laab door ko war. Kon bu fi amoon defoon luy toj njàpp, muy bëgg wàcc jàpp far mbërëg dikkal ko it, mook mu defoon luy waral sangu ñoo yam. Day nekk ba set, bu ko defee door a sañ a def, door a mën def loola. Bi ci topp mooy ñàkk man ànd ak sa sago. Kii nelaw jàpp waru ko, bu ñëwoon jàppal ko du baax. Nit koo xam ne dafa ne ci xaala boo xam ne jàpp na ba noppi waaye yëgul ne jàpp na. Booy jàpp sam xel daa war nekk nga xam ne lii ngay def ak jaamu Yàlla la, yaa koy yéene. Waaye lañ gis ni dafa noppi ñu ko daal di ne ko saa yi da nga doon jàpp, mu ne fan laa doon jàpp, loolu yëguma ko. Bopp waru ko ndax xelam néew fa, lam def it baaxut. Dégg nga, bi ci mujj mooy nga am lu doy ci ndox pour sangu ak jàpp, na fekk nga am lu doy ci ndox. Nanguwut ñu am tuuti ndox ne naa raxas loxo yi kon sëlmu li ci des wàcc na ma, déedéet, dangay bàyyi ndox dem tiimi kon.
Loolu yëpp day waral ñaar yëpp.
Waaw, moom waru la fi ne ndax amul ndox mu doy. Boo ko jëfandikoo la nga am ko su néew jàppoo laboo. Kon ngir jàpp laab war la, da ngay am lu doy ci ndox ba noppi. Waaw, moo boo ko mooy tax am lu doy. Sartu wujub la, sartu sexa la. Boo amee aslëf te doyut waru la, boo jëfandikoo loola Du wér.
du wér. Macha Allah.
Loolu it jàpp naa ne mën naa bàyyi xel nga xam ne kooku daa am leneen lu muy def. Waaw, bu dee daanaka sart yi ñu tudd fi yëpp nag sangu ak jàpp ñoo ko bokk. Tiim am na ci mu bokk ak ñoom, am na yu wute ñoom. Bu dee duxul waxtu ci tiim ñaar la. Xam nga bu dee ci sangu ak kii sartu wujub kese la. Bu dee ci tiim ñaar yëpp la. Foofu it ndox am ndox mii sartu sixa wujub la. Bu dee ci tiim saa'idun taahir lañ koy wootee. Day am barab boo mën a tiimee. Waaye koo xam tey misaal amul ndox mu jàppee, amul barab bu mu tiimee 24 heures julli waru ko. Loolu mooy lëng ci masab Malik, ndax dañuy wax ne ñoom laab liy tax jàpp war la, laab julli war la, day fekk nga mën a laab.
Moom daal soo amul barab ndox moo jàppee, amoo barab boo mën a tiimee ba waxtu wi jeex, du caage ne da ngaa sañ a julli te laaboo.
ba waxtu jeex, Déedéet, doo sañ a julli te laaboo. Ñoom dañuy wax it ne warut la, doo ko fay ndax warut la, ginnaaw tegoogu ci saw loos, kon amul doo doon luñ la gàll. Mag ñi dañ ko doon misaale ku gaynde tongal ci kaw garab te fekk jàppul. Bu fekkoon bi gaynde tongal daa fekk mu laabit, bu julli jotee day julli foofu mu nekk. Waaye bu gaynde da ko tongal ci kaw garab te fekk laabut, te it ñax yi bant yi kenn du ci laab, kenn du ci tiim, fi mu yor fi mu nekk ndox newu fi, te bu wàccee dañ ko sàmmloo ba kanam. Kooku waxtu ji bu labalee waxtu wa wàcc na ko. Donte am na yox, waaye li lëng ci masa bi mooy loolu. Moo tax yem ci loolu doy na ci xam la ñuy loolu. Yooyu daal sëñ Abdoulaye moo doon sart yi nga xam ne am na solo lool ci ab jullit ñu di ko bàyyi xel, xam ne laab du mbir mu woyof, du mbir mu tuuti.
macha Allah
Waaw.
Jërëjëf sëriñ Mbacke Abdourahmane. Mu mel ne question bi, laaj bi nga xam ne moom lañ doon laaj ci gàggantiku lu leer la. Ñu aj ko ci surut maanaam sarti laab. Nga indil ñu sart yi nga xam ne mooy yi ci war ak yi nga xam ne moo koy wéral ak sart yi nga xam ne day boole ñaar yëpp. Wax dëgg Yàlla gàggantiku nañ ci lu leer a leer a leer a leer, fa tabarakallahu. Kon xam naa ne li ñu def mooy jox la kàddu gi nga tàggoo.
Ok, jërëjëf sëñ Ibrahima, xanaa di leen sant rek, di rafetlu liggéey bi, di ñaan mbokk yi ñu di ko bàyyi xel ndax passé la. Ñi nga xam ne jànguñ ko woon ñu mën a jàng, passé la ci ñi jàngoon te fëtt ñu mën a nafar. Loolu lépp aw yiw la. Te damay faral di wax ne fi mu ne nii lay jeex na daanaka. Suñu borom ci ndimbalam taw fi xam jàng bu fekkee mosoon naa jafe du léegi. Kon ku bëgg jàng rek mën nga jàng, ku bëgg xam mën ngaa xam. Léegi nag li des mooy kon góorgóorlu daf yitte. Bu amee ay nit ñuy sànq jël seen waxtu, jël seeni jumtuwaay di ko def ci luy tax nit ñi mën a xam seen diine mën ko jariñoo. Yow mi nga xam dañ la indil xéewal rek ne la xéewlul, jàpp naa ne xéewlu nag warut a jafe ci yow. Kon ñu ngi ñaan Yàlla dëgëral leen, bari seeni kem te barkeel liggéey bi te nangu ko.
Jërëjëf, li nga wax lu am solo la. Bu soob Yàlla képp koo xam ne topp nga GMT TV ci sa téléphone wala ci sa ordinateur, ci lépp loo xam ne lu yitteel jullit bi la, danañ ko indi ci émission bii di gàggantiku. Nga xam ne dañuy indi ay laaj yu am solo yu aju ci diine ngir nit ki mën koo jariñoo. Kon émission bi nga xam ne mooy gàggantiku nag, bu soob Yàlla danay am ci weer wu nekk juróom-ñeenti fan yi, muy le 9 ak Le 23 bu nekk ci weer wu nekk. Nii ñu ko defee rek, ànd ci ak benn borom xam-xam, indi benn laaj boo xam ne danañ ci gàggantiku. Kon ñu ngi leen di jox daje ci seen beneen émission boo xam ne mooy aju ci wàllu gàggantiku ci seen GMT TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
وهب لنا مكارم الأخلاق مع تاكب بلا سقاق، ويا لنا يوقر الكبير، واجعل كبيرنا يهين للصغير، واجعل